Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal te di leen wax marhaban wa sahla, di nuyu ñi nga xam ne ci seen sabab ngeen fi accès akuk sabablu, di sunu rak Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak sunu rak Sëriñ Cheikh Fatma, te ngeen ànd liggéey bi di bokk ko di ndawam. Ki nga ma laaj nag muy Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ Mbàkke Madina, ci lu dul guddal ak bokk, waajuram soxna Aminatu Lo bintu Cheikh Abdourahman Lo Ndaam. Soxna Aminatu Lo, soxna Aminatu Mbàkke mi nga xam ni mook Cheikhul Xadim ak sëriñ Maam Cerno Ibra Faati, soxna Aminata Mbàkke mook Cerno Ibra Faati ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Isa Jóob moo leen meññ. Kon sëtub Cerno, sëtub Cheikh Ahmadou Bamba la, Xadimu Rasul. Loolu sax doy na, ndax dafa mel ni bu ñu doon demit bi ñuy wax ci ordonnance ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, mooy Maharam Mbàkke, wet gépp moom la, wetam gépp Maharam la. Mu cëruwaat ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadul Moustapha, bokkoon ci ay doomam yu mag, ndax soxna Mariamu mu bokkal ndey ak baay mooy magam, di magi Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Mu magaateeg Serigne Cheikh it lu néew, ñu àndit ci lépp, déggoo woon it ci di doxal seen ndigalul waajur Cheikh Ahmadul Moustapha ci bennoo. Serigne Cheikh jiitu mu topp ci, waaye Serigne Cheikh it joxoon ko cërum njiit, ndax mësula dem te tàggoontu ñoom ñaar bu mu saa di génn. Moom ñu bari seere nañ loolu. Sëñ Mbàkke it buy dox ak lu muy mën a lijjanti, da cee boole waare Sëriñ Seex, jiital ko ca cër bi nga xam ni itam moom la daa jox waay juram ba mu ko gisatul, ci cërub kilifteefam njureel, Sëriñ Seex daana ko fa féete. Bu dee ci féeteeg sëriñ bi nag, dafa wax ni ki fi nekkal sëriñ bi mu Cheikh Ahmadul Fadil, foofa la féetale woon wasilaam ginnaaw bi mu gisatul Cheikh Ahmadul Moustapha. Waaye ci kilifteefu kër, Cheikh Ahmadou Mbacké moo doon kilifaam. Loolu it daana tax liggéey bi mu daa liggéey ci wàllu tool yi ci bi fi Cheikh Ahmadul Moustapha di ne, ci lim ma wax te loolu laa gëm, nee na mbayam daaw ko xam nan la gerte toll, gerteem ak nan la dugubam toll, lu dul ba mu àggee dafa yebal ndaw mu dem ci sëñ Modou Moustapha ni ko tool ya noppi na. Sëñ Modou Moustapha yebal kuy natt gerte gi, mooy yebal kuy natt dugub ji. Mu wax ni itam bu ndaw li ko daa jël si, bu ko jëlsee ba dem, dañuy def poids dugub ji ci këyit, def poids gerte gi ci këyit, jox ndaw la dikk wan si ko ko ni ko sëriñ bi nee na sa liggéey ba nii la toll. Kookee ko daa andil këyit woowu nee na ma moom balaa ñëw dana fekk ma dajale ay addiya ji ma koy war a jox at mi. Bu ndaw la dikkee ma jox ko ko mu yóbbul ma addiya ji, ni kon mi ngi ñëw nag tàggoo si ngir mu kaaje yi ci réew mi. Ndax loolu la ma ko nettalee moom ci làmmiñam. Mu nettali ma ci at mu ko yéem lool. Booba ma nga ñaamar fee Sëriñ Ibrahima Mbàkke nekk. Bi ndaw li demee, nee na ma bi mu demee di yóbbu dugub jékki bi, andeegul kayit bi, Muy toppatoo addiya ji mu ko war a jox, mu manqué 100 ci lim nisiroon. 100 boobu, nee na ma dem nañ ci barab yu bari. Bokkoon na ci kam ma tudd muy góor gi Mbër Jang. Yónni na ci Mbër, dem na ci ay njegañaaw ak ba Mbuur ngir 100 bi mat. Bi 100 bi matee, ndaw li ñëw mu jox ko ko. Ndaw li dellusiwaat ni ko sëñ Modou Moussa ne da lay gane si ci Ñaamar. Bi mu ko ganesee, nee na mu yëgle ko. Mu ni man maa ngi doon xalaat dem tàggoo ci kaaje yib dund, mu ni damay gane si. Te man 100 bii ma doon mottalee addiya ji mu xaw a të. Waaye nee na ma buñ ko yëglee la fa ñëw, ngan nga tubaarkàlla, lu ñu war a def rek def nañ ko. La ca toppaat mooy ca roositi ngan nga, ca laa far yam ba tukkiwuma. Loolu nag daf ko doon wax ngir di yeete ni boo amee kilifa gu ko mat, da ngay fab sa lépp jox ko. Boo ko joxee sa lépp, borom bi tax nga def ko moo lay wuutuwaat ca loola. Ba loo yittewoo dana faju. Nga dem ak demoo yëpp ci yam dana faju. Ndax nag loolu la doon doxe ci googu wet ci kilifteef. Bi mu gisatul Cheikh Amadou Moustapha it, wax na ni lam daa liggéey ci dundal boole gu ko sëñ Modou Moustapha boole woon ak Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma, bu liggéeyee ba àggal, addiyey sëñ Touba ji ji mu waroon a jox sëñ Modou Moustapha, da ko yët sëñ Fadilu. Ndénkaan li ko sëñ Mouhamadul Moustapha dénkoon mu ànd ak sëriñ Cheikh, dénkaane booba it ca la mu liggéey noona ca at moom, da cee dem yët ci sëñ Cheikh. La ñuy seq nag moom, loolu moom seen yëfi kii, waaye li nga xam ne moom la war a seq ak moom te mu jëlee ko ci la ko sëriñ Modou Moustapha digaloon, moom noonu la ca doon doxee ci wetu sëñ Cheikh. Te bu toogee bay siyaarit day bu ñëwee sëñ Fallou doon dem ci sëñ Cheikh. Noonu la doon dundee ak moom, jox ko kilifteef bu mat sëkk ci wàllu seq gëm seq ak moom Cheikh Amadou Moustapha. Loolu nag am jàngale la, jàngale la ci koo xam ne am nga kilifa, am nga mag. Te yoon wi gis nañ ni boo magee woon benn fan sax, lu bari lay wone. Benn fan boobu dootuñu ko seet ni benn fan la. Bu dee léegi ñu bari ay moroomante lañ koy def, magewuma dara. Waaye moom lam doon sédd ko ko magee 10 at ak 20 at, loolu lay sédd ki ko magee benn fan. Moom lay sédd ki ko magee ay bis, moom lay sédd ki ko magee weer. Kon moom doon nañu jàngal yoonu ko la mag na nga koy def. Waaye loolu it juraloon na ko nag ña di baay ak i mag ñëpp jox nañ ko cër, cërub nangul ko kim doon. Kim doon mooy lu ne la doon ci sëñ Bamba, waaye la sëñ Bamba bëggee ku koy dunde ci yoon wi, ñoom ñëpp nangul na ko, nañ ko ni la sëñ Bamba bëggoon ku ko def ca woowa yoon nga ne. Loolu dañ ko sëñ Mouhamadul Fadil ñëw na Madina yoon woo xam ni man ca mujjug toggatoog sëñ Fallu laa agsi. Fekk booba noo ngi jam weli ci kër góor gu ñuy wax Ali Dia. Bis boobu dañ ma yónni Kayal, ma waru fas. Ba ma ñëwee ma daal di gaawantu ñëw Madina, fekk sëñ Fallu di tàggatoo di waxtaan. Waaye bokkoon na ca la mu doon wax moom sëñ Fallu: na ngeen fonk seen waa ji, fonk leen ko kat. Seen waa ji kat, maamam sëñ Bamba bu dellusi woon nii mu toogee du ko soppi. Gannaaw bi sax dégg naa ñuy wax ni sëñ Abdul Ahad wax na ko, waaye lii moom sëñ Falloo ko waxoon booba. Nii muy def mënu cee dolli dara. Noonu it noonu la doon doxee Seex Ahmadul Mustafa. Noonu mu mel it ni la doon doxee moo mboolem njabootuk Seexul Xadim gi. Da leen a defoon ay waajur. Wax na ma itam ni ma dafa mel ni de ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek, la nga yoroon da nga koy booleeg loolu sëñ Tuubaa bi li yor. Daan ni ma sëñ Modou Moussa dafa ma mës a dénk. Ginnaaw bu mu ko woo jàngaloo ko alxuraan, ci booba mi ngi tëdd fii ci bayti. Ni ko: sëriñ, dama bëgg nga dem fii jàngal ma alxuraan. Falaa fanaane jàng, nee na.
Kaamil ba àgg, ma tàmbali beneen ba asamaan set bu yor yor, mu ñëw siyaar si ko. Fi ñu toog noonu, mu jàkkaarloog moom, mu ni ko: "Sëriñ, mbaa yaa ngi jàng alxuraan?" Mu ni ko: "Waaw." Mais mu ne ma: "Li nga jàng biig?" Mu wax ko lim bi. Mu ne ko: "Tubaarkaala, lépp agsi na, mën ngaa yeewi ko. Waaye bu Yàlla defee tëraay bii ma jóg ci, danaa la wax anamu jàngin nga gën a baax te gën a mat te gën a rafet, waaye mën ngaa ñëw yeewi ko." Mu ñaanal ma, ma dem. Nee na ñaamub diir, sëriñ bi nelaw. Biñ ko ñëwee ni ko sëñ Cheikh ay woote, bi mu ñëwee fekk mu nelaw. Ne am naa yaari metit. Benn bi mooy lim ma digoon bii Yàlla dogal moom neex na ma, ndax mënta ñàkk, waaye lim ma digoon ci joxuma ko. Mu ne ma nag kon am naa foofu ñaari ndigali jàng alxuraan. Jàng bu njëkk bi, ndigal lu njëkk li mooy li Yàlla digle ci jàng alxuraan. Bu ñaareel bi mooy sëñ Moussa li ma ci wax. Mu ne ma nag li tax mu wax ni ku ci wuutu rek jël la kooka yoroon booleeg la nga yor. Mu ne ma xam nga tiiroon nañ si sëñ Fallou ba ni daa dem, ba mujj sëñ Fallou wax ci rajo national: "Maa ngi nii waaye jëm ma fenn Touba." Ba ma amee diir, nee na ma jóg di ko siyaare, jóge Madina gi dem Touba di ko siyaar. Mais bi ma ñëwee, ñuy waxtaan di waxtaan ba mujj mun tekk, ne jàkki-jàkki ne ma: "Mbaa sëriñ yaa ngi jàng alxuraan?" Ne fa saasa it ba ma ko waxee, sama xel lim jëkk rabat mooy Yàlla buti damay tàggu, ndax sëñ Moussa lii la ma mujj a wax. Ne ma ne ko waaw. Ne mu ne ma: "Waaw, alxuraan de jàng wa gën a baax te gën a mat mooy nii, ni ko nikk, ni ko jàkk, làmmiñ wi di ko tudd xaraf yi, muy tàbbi ci xol bi." Daal ni ko nag: "Sëriñ, boo ci saxee," nee na boogas nii boobu ni ko day mujj buñ doon dagat dogat sa yaram mi muy def xarafi alxuraan. Nee na mu ne ko alhamdulilah. Daal ni ko: "Sëriñ, nit ku baax day xam la ko fal mu fonk ko. Fii sëriñ alxuraan a fi fale." Loolu ne sëñ Fallou ma ko wax. Nee ma sax nag ma daal di jël ñetti ndigal ci alxuraan. Nee nit ñi naan bala maa ubbi jàngub kaamil, man seq mu ëpp ma ubbi ci jàngub kaamil. Man fu ma bu àgg ma tàmbali beneen laay def. Foo ma gisee jàmmantiwu ma, maa ngi jàng alxuraan. Kon noonu la doon jàng alxuraan, noonu la bëggee woon alxuraan. Yaakaar naa loolu it war naa mën a doon ndono loo xam ni buñ ko doon jël ci diggam ak Cheikhul Xadim, manis na ko cee jëlee. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi saa sidqi. Kon moom xamoon na loola te ku bëggoon doxinu saxaaba yi la. Ndax waxtu nekk daan na waxtu ne daan na nettali liggéey bi saxaaba yi liggéey ci diggante bi fi Moustapha jógee ba bi nu nekk. Te bim daa gën a fi mu ko daa gën a waxtaanee mooy Muqaddamatul Amdaax. Daanañ toog bu tay sëriñ Wàdd jàngkatam boobu daa ko jàng ginnaaw timis, bu wéetee bayit bu mu wax mu firi ko, ma xoolal lii rek. Saxaaba yi noonu ñuy waxee bari di wax mooy sunu royukaay ci bu ñu leen jëlee indi fi sëñ Seexul Xadim ci doxin ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom loola la bëggoon. Njàmbaar gi ñu amoon it ñoom ba àggale si nii islam, loolu it da ko wax, da ko daa waxtaane lool. Waa kay.
Xam naa mel na ni jikko yu rafet.
Waa kay, waaw, jikko yooyu nag lool daana ci naw lool. Jikko yooyu daana ci naw maamam Cerno, ndax wax na ni xam nga Cerno limal nañ ko jikko yu bari yu bari yu rafet. Dem naa ba ca mujj sëñ Bachiroo ko ca tegoon, bañ limee ba àggal mu ne Ceerno gisul lu kenn am. Loolu kon day wane ni ku doylu la, te nguurug doylu yaakaar naa ba doylu yaakaar naa diggante li ñuy wax nit ku gore, doylu ku ko def rek gor nga, goylu ku ko def gor nga, ku ko safaan it ka ca des nga. Ndax waykat wa waxoon na ko: alxurru abdun in qana, alxurru abdun in qana, wal abdu xurrun in qana. Daal ni faqna wala taqna fa ma shay'un yusiinu kat tamaa. Tamaa dara jaru ko, bëggee bu ëpp, xemem bu ëpp. Waaye moom nag ci wàllu jikko daf daa wax ni Ceerno di jikko yëpp, jikkoom yiñ lima yiñ ko lima lépp dëgg la te neex na ma, waaye ji ma ci gën a ba doon ci nun ñuy wax ci waxinu jamono, ji ma ci gën a marqué mooy ji ma ci gën a bëgg mooy nangoo xami na xam di ca tàbbi ngir Yàlla. Nee na jooju moom da koo neex lool ba daana ko def. Xam nga dafa daa def deful, waaye daana ko def moom. Am na soxna soo xam ne dafa nekk fii ci kër gii ci jumaa ji, ñu nekk ci waajtaayu dem Madina, am soxna su ñëw diis ko dara, te ci njaboot gi la bokk, xam naa koy wax dëgg Yàlla. Bi mu ko diisee dara ci jalaw jalaw ji mu lijjanti ko jox ko. Bañ demee Madina ca suba sa, ca digg bëccëg mu delsi ni ko la ma la doon wax démb ca Tuubaa de laa doon kii. Mu ne ko da ngaa doxu naaj, da ngay dem kër jigéen ñëpp ba fi kenn ñëwee yóbbaale la. Bi mu génne mu ni ma jalaw jalaw joojee mu ma ko waxee kat moo tax mu toppaat ci, waaye lijjanti woon naa ko foofu, waaye teewul da ko lijjanti waat te wonu ko ca dara, wonu ko ci ni ko xam naa lee nga def woon dara, da ko lijjanti lam ko laajaat rek la ko jox, boole ko ku fa ñëw ni ko na ko yóbbaale ba Tuuba. Yooyu jikko bu dee nu na léegi da ngaa defee ne damaa dof wala damaa yeewoo di ko. Yooyu yëpp nag ni ngay wax ni ci jikko yu baax fa ñu delloo si ñooñu ni ñu daa doxee, ndax xam say nax nangu caataab bi ngir Yàlla. Moom ni mu ko daa firee mooy nit ku am yitte jaaxle ca yitte ja, jaaxle ca xelam daj la dajut keneen, mu fekk ko fa, mu jàpp ni lii mu lay wax ni mooy pexe yi nga xam ne dana ko def ba jot ci li mu bëgg, nga jox ko ko mu mel ni ca pexe yi nga ko joxe, te xam nga xii lii mu tegale nii boo tegale ko yaa gën a leer, leer na la ne demewul noonu, waaye nga muur ko xam ne yaa ngeen ne woon siiw moom mu ñëw ba nga dimbali ko, mu far defi pexe. Léegi day defe ni pexe ma ko ko jox, waaye sëriñ bi moom daa loolu lay firee nangoo xam say nax tàbbi ca ngir Yàlla nag, waaye na ngir Yàlla tax.
Mel na ni it ab liggéeykat bu mag la woon ci yar nit ñi ci nangoo liggéey ak nangoo lekk seen ñàkku.
Dëgg la, waaw, dëgg la. Waaw, loolu tool yi mu doon liggéey rek wane na ko, ndax moom ci mbay mi la nekkoon.
Ci yar bi daal, yar.
Waaw, yarinam day yu ko ci gënal te jiital ko mooy jàngal la. Jàng, waaw, nga jàng moom moo ko gënaloon lu ne. Am na ñuñ ko mës a jox, ñu ngi fi ba tey. Sun daara ji ñu nekk nga xam ne moo nu ko sosloo woon ci coste la, dafa ma waxoon ne dafa am doomi jullit yuñ fiy indi, bu ma sañoon bala ñoo dem ci di dem ci daara di liggéey, ñu jàng ba li ñu war a jàng ñu xam ko. Naqari na ma lool ku ñëw rek dem ci daara ji. Kon kooku ku fonkoon nit xam la ko war la balaa muy xam naka lay lijjante boppam ci leneen. Te nit ki bu xamul li ko war, bu demoon ba ni day lijjanti ji boppam it, aw lëj rek lay def, ndax nu mu amee rek la koy wute. Waaye buñ ko yaree ci mu xam ba noppi, xam lim xam ni lii moo koy jariñ, bu demee liggéey ak fu mën a liggéey ji dana am njariñ, ndax dana ko teg ci yoon. Kon moom yaram bi ci jiitu woon muy xamal nit ki xam bi ko war, lim xam lim war a xam mu xam ko, dolli ca nangoo liggéey. Loolu it moo andi woon daara tarbiya yi. Naa am xëy na fi la ko fekkoon, waaye nag moom nam ca doon doxee ca wa gën la doon dox, waaw.
Mel na ni kilifa yu mel noonu ci seen wàccuwaay, seen i jikko ak seen i man-man ci am njëriñ bi. Incha Allah Nit yi àdduna yi dañ leen di wuy si.
Waaw.
Moom naka la daan jëflante nit yi àdduna yi?
Ah waaw, loolu day moom ku ne fa daa ñëw ci moom ku ne, waaye kullun ala xida, ku ne da nga ñëwee rek ci noonu la lay jëflanteeg yow ca la ko ca lislaam sant. Bu dee ci dayloo gi nga xam ni nit ki da nga koy xool dayloo ko ci diggante sa digganteeg sa borom, nga am yaakaar ci Yàlla ni woon boo soxlaa woo ma, woote bi Yàlla boobu nga xam ni yër nga ba yër ni sa jëmm sa woote doyu la ci sa bopp, nga ni bu ma ca demoon ndax bu ma wooteel ñu wuyul ma, boo ma saa ñëw loo ko wax dana la ñaanal Yàlla. Waaye daf daa wax ni nit ñëw ni la dama soxla nangam rek ngir Yàlla, yaakaar ko ci, day xam ni moom bis bu set mu yaakaar Yàlla. Ki ngay yaakaar di ko tàllal say loxo, bu nit dikkee moom it yaakaar Yàlla jaar ko ci yow, bu ko laaj dara. Ci loolu ayibal na lool ku bëgg dara, ndax ak cëriñ moom daa xew. Dafa nañ nit koo ñaanal rek dalaa war ne nangam jox ma ko, ndax xew na, xew na bu yàgg la xew, waaye xalaatu ko. Moom yaakaar ji nit ki yaakaar la xam ne moom it da koy yaakaar Yàlla. Bu ko defee loo ku mën a doon nag ak foo jóge, donte ab tubaab la, dana ñaanal Yàlla, dana ko ñaanal Yàlla li mu bëgg moom ca mu dagan, ca ñaan nga dagana nag. Bu ko defee amul nag lu muy sàkku ci kenn moom, ta loxo moom Yàlla képp la ko mos a tàllal, mosu ko tàllal keneen, mosta am.
Mu mel ni Sëriñ Mbàkke Madina ji mooy turu siiw bi.
Waaw.
Waaye turu mag wi xam naa fàttali ñu ko rek.
Waaw, loolu de moom nag taxut mu leer lool. Sëñ Mbàkke Moor, sëñ Mbàkke Ma, sëñ Mbàkke, ndax mag ñi fi ne woon da cee bari woon ñoo xam ni bu ñu doy mag rek sëñ Mbàkke rek lañ lay wax. Sëñ Mbàkke Maam Mor Anta Sali am na, Maam Mor Soxna Jaara, yaari tur yëpp léeg-léeg ñu joyal ko ci sëñ Mbàkke Moor, sëñ Mbàkke Moor Jaara, sëñ Mbàkke Maam Mor Anta Sali maamam. Waaye lu mu ca mën a doon sëñ Mbàkke ji moom xam naa du turu dëgg-dëgg yi. Ci jamono yooyu nag ni ñu daa dàkkane la da ngay dégg Cheikh Fatma, noonu it sëñ Mbàkke Aminta la mag ñi xam, mag ñëpp sëñ Mbàkke Aminta lañ daa wax, sëñ Mbàkke Aminta Lo moom moo doon siiwoon ci turam.
Jërëjëf, xam naa kàddu gu mujj gi rek incha Allah.
Ah, kàddu gu mujj gi de mooy sant rek te di dénk suñu bopp ndono li ci gën te muy ndono lu gën mooy nu sàmm ko, xool fi mu tegoon tànkam ñu teg fi suñu tànk, ndax nit la woon koo xam ne bu dee bëgg sëñ Tuubaa mii di maamam nit gënu ko ko def, wóolu ko kenn gënu ko ko def, daa jëf ngir moom it kenn gënu ko ko def, boole ci nag di ko roy, ndax xam naa ni mu daa yëre xasida yi te daa ko dégg taxoon na fi sëñ li sëñ bi wax ci mawaahibu ci salaatu sitta bi ma dexi sitta, noonu la daa doxee digganteem ak wetuk sëñ bi ca la nga xam ni war na ko ca ci lu baax ak ci jokk, waaye du tee da ko daa roy. Li nga xam ne Yàlla da koo digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digal ko yonent, digal ko sëñ Bamba, ñoom ñaar ñu daa ko def ba tudde tudd ku ci ne nga tudd Abdullah, ku ne nga tudd Abdullah. Loola moom it da koo ñoroon ba daawul faat waxtu, lu mu wéradi wéradi bu fekkee mën naa dox ci jàkka jëlay jullee waxtu yu juróom. Fii bi muy ñëw fii 78 sëñ Seex Fatma demee, kër gi tabax bi ay escalier la, te booba dug magam lool ndax ay 70 at ak dara la, waaye ak néew dooleem ndax ku néewoon lu muy jëfandiku la lool, te it yor asma bu metti, waaye teewut keroog ba mu ñëwee xam ni mbooloo mi dana yokkute fa sut yéene bàyyi jàkka ji, Te escalier yi mënu cee dox dëgg rek. Fa saasa lañ samp yetti ñaari weñ, sësale ko ci escalier yi, mu di ci teg loxoom di wàcc, di ci loxoom di yéeg buy julli ji. Loolu julli ji gi képp moo tax mu def ko fa. Lu kooku moom Madina ba mu fa ne jàkka ja la muy xëcc foofu yëpp ca lay jullee ji waxtu yu juróom. Kon ku fonkoon julli la, ku ko fonk lu woon la, ku bëggoonu ak bokk la te daa ko doxal, kon nawoon ñu baax ñi la te daa leen roy, def loo nit ay nawle. Nun nag jàpp nañ ne ab sëriñ ak taalibe nit la ak nawle, ndax dañuy wax toujours ni yett yett am. Ab taalibe day doon nawle ci sëñ bi, fas yéene lu sëñ bi jombalu mu jombalu ko, lu sëñ bi bëgg ci lu baax mu bëgg ko ni moom, donte mënu koo jot. Bu fekkee loolu la ko sëñ bi nangule mu toppe ko ko, taalibe ak sëriñ nga ko. Yooyu yaar bu ñàkkee, sëñ bi nangowu ko noonu, taalibe bi toppewu ko noonu, yaara fa ne bara baaxu ci, buur akuk dag, jaam akub sang amut. Kon wax dëgg Yàlla moom jàppewul woon kenn loolu. Ku ne dalaa jàppoon ni am nawle nga ko def, dangaa war a toppandoo ko ci lu baax li muy def, te mu yéene la ko itam. Ku mas a dend rek yéene la la nga baax ni moom. Sëriñ nag bu fekkee fi mu toog boo jógee bu sañoon nga mën faa toog, kon bu la bëggee former faaw mu former la ci melokaan wa mu yore. Kon lanu sëñ bi dénkoon doon nañ ko gis ci moom, loolu it lan ko doon toppe noonu. Man saak wet man wala si mu man laa yasalu abida ji may jàng nii, moom laa gisoon ci moom. Mu laa sama la defoon ci ibada bi mu nekkoon. Nangu woon na ca it képp ku ko ca fekk bu ngeen wéetee mu dolli la ci, gën la cee nangu bëgg nga sax ci. Kon yéene woon na la place bi mu ne. Yàlla it loolu lay def. Ñu ngi ñaan li mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko sëñ Bàmba ci yoonam bi, Yàlla na ko fekk fa mu ne. Nun ñii fi nekk, Sëriñ Cheikh jiite nu, mu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko, ndax kenn dégg ko ci dara. Bi waajuram de ba léegi nekk fi taxaw tem ci lu kër gi jëme kër gi kanam rek ci la ne. Wax dëgg Yàlla loolu lañ ci xam, gisuñu mu jëm fenn, gisuñu mu wuti dara. Te amoon na daraja buuti buuti woon it am, waaye mi ngi am. Kon ndekete toog ci li la war xëñu la dara. Loolu it war nañ ko royee ci moom. Suñ bàkk kenn daaw ko dégg fenn. Te lu nit ñi doon dox ak ñu baax ñi fi ne woon ñëpp, ku ci ne la nga am ci sa wàllu àdduna am na ko ci sa pegg te demul fenn. Kon royukaay la. Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li ngeen di liggéey Yàlla nangul leen ko, te jéego yi ngeen di dox te jubluwu leen ci lu dul fàttali nu mag ñi, ndax nu man leen a roy. Man damay wax ni jikko yu yàquwut, nañ fàttali jikko yu baax yi ña ca ne alhamdulilah ñi yokk jikko yu yàquwul. Ndax tey sëñ bi waroon ngaa yëkkati loo xam ne Yàlla yi neen la, te nga jëmee ko ci sëñ bi wala ci alxuraan kese ba nit ñi dégg ko. Am na ñooñ dañ bu doon ay millions yi joxe mën na ñoo ñëw jox la ko ci sa biir néeg te duñ bëgg ko xam. Nga ni jikko yi yàqu na, kooku jikkoom yàquwul, te ay mbooloo lañ ci réew mi. Kon jikko yi yàquwul, nañ xamle jikko yi nii ngeen def nii, xamle jikko yu baax yi nga xam ne ñu baax ñi am nañ ko. Bu ko defee ñi bëgg lu baax ñëpp dañ leen toppandoo, te woowu yoon moom liggéey bu rëy la. Kon nag Yàlla na Yàlla dëgëral leen te dool leen a taxaw.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.